Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Mbokk yi, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen di dalal ay ndaanaan, waaye tey ñu toog ak ndaanaan boo xamante ni yaakaar naa ni dootuñu ko présenté Sénégalais ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy taxawee ci réew mi, waaye aussi di bégal Sénégalais ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne yàggul dara la ñu def li nga xamante ni moo di saison fin bi ci série Babel, muy suma frère Tidiane. Ñu dalal ko bu baax a baax a baax tey, fas yéene am ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan. Xam naa du ñu wéyal suñu ay kàddu lu bëri, dañu koy nuyu rek maam daal di koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi. Le frère, maa ngi kontaan di la siyaar bu baax a baax a baax, di la bàyyi rek nga nuyoog mbokk yi.
Waaye maa la gën a kontaan yéen ñi ma dalal tey. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay, di nuyu samay rakk, di nuyu acteur Babel yëpp. Et aussi ñi nga xamante ne nii ñoo laay liggéeyal.
Micro.
Donc ñi nga xamante ni tey ñoo nar a seetaan, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Ci profito rek, yaakaar naa ne tey occasion la pour ñu jàkkaarloo ak ñoom, mu di fans yi ak soppe. Yan kàddu ngay wax ci ñoom, ndax it ñoom it dañ leen di bëggee, di leen bàyyi xel?
Dëgg la, dëgg la. C'est vrai. Waaw, c'est vrai, wax nga dëgg, man sax fàtte naa loolu. Donc maa ngi nuyu sama fans yëpp, ñëpp nga xamante ne ñu ngi may bëggee. Ñu ngi bëggee Tidiane Kassé, di bëggee Marozik, di bëggee ak tur bu ngeen ko mënti woowee. Donc maa leen di nuyu, maa ngi jégalu bu wér. Donc dama tuub fàtte leen nuyu.
Dëgg la.
Donc maa leen di nuyu baax a baax a baax a baax.
Ci kàddu yu am solo yooyu noonu dañuy dooree waxtaan bi ak li nga xamante ni yaakaar naa ne ñu bëri bu ñuy gis artiste day am solo ñu xam li nga xamante ni moo di début artiste bi, jaar-jaar bi. Tey si tënk rek boo si doon ñëw ak sénégalais yi, jaar-jaar bi, yan kàddu lañ doon, Tidiane?
Waaw, jaar-jaar bi, Tidiane benn ndar-ndar la bu juddoo Rufisque, màggee Saint-Louis. Fa laa jàngee ba am sama bac, ma ñëw Dakar 2014. Poursuivre samay études, dem université, jóge fa def formation multimédia. Donc spécialisé aussi photographie ak vidéographie. Ba Yàlla def tey, xam nga, tur bi commencé di law, muy ñu ko gën xamee ci Marozik photographie. Donc di photo pas mal de personnes ñoo xamante ni fii ñu ngi fii au niveau du Sénégal. Et voilà, Yàlla def, xam nga, projet yi di avancé ba ñu première série bi ma joué moo di Laajara. Ma jóge fa joué Kër Baye Mangone, après si ma waa Babel woo. Donc noonu la daal, mën naa ni que parcours bi bu xaw a kii la rek.
Bu xaw a kii la noonu. Mais aussi dañuy faral di gis artistes ñu bëri tey bu ñu doonee artiste, ñii dañuy jaar ci ay troupe, ñii aussi jaar ci ay loxo yoo xamante ni dañ leen di gën a former. Ci jaar-jaar boobu, Tidiane bokk na ci ay troupe ak yooyu noonu?
Waaw, Tidiane nag mosul def troupe, mosul def formation acteur, mosul def, nan laa ko mën a expliquer, genre mosuma def lenn lu jëm si loolu.
Waaw.
Maanaam man dama yàgg dund aar, yàgg ko bëgg, commencé fee ci way affaire yooyu noonu. Donc affaire de kii bi, affaire de acting bi, daf ma dikkee naturellement. Jànguma ko fenn.
Waaw.
Dewuma fenn jël ay cours, defuma dara. Donc c'est venu naturellement. Ma rôle bi ñu ma jox rek ma mën ko incarner. Ak lu mu laaj yëpp ma def ko si. Et Yàlla def ma si réussir, te di ñaan aussi di si gën a réussir quoi.
Oui.
Voilà.
Muy lu am solo ci lu sénégalais mën a xaw a comprendre tuuti ci jaar-jaar bi, waaye aussi ma taxaw tuuti ci li nga xamante ni mooy Babel, ndax yaakaar naa ni indi ngeen ko, sénégalais yi am nu ñu ko jëlee. En tant que artiste, yéen ñi ko joué, naka ngeen dundee succès bi ak ni ko sénégalais jëlee?
Waaw, Babel moom Babelu ñëpp la, te Babel dafa ñëw rek gars yi bëggal ko seen bopp. Wax dëgg fa Yàlla, y a des gens yoo xam ne benn affaire rek moo may marqué si Babel, mooy des grandes personnes dañ may croiser, ñu ni ma wax dëgg Yàlla man mosuma bëgg seetaan série sénégalaise. Mais Babel, genre bi mu ñëwee, gars yi en fait niñ ko engouement bi mu am, gisuma série bu ko am.
Parce que muy mag di xale di ndaw, ñëpp a ko bëgg, ñëpp a koy seetaan.
Oui.
Ba nii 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 gars yi ñu ngi ñuy laaj saison 2 bi fu mu toll, affaire yooyu noonu, genre yaa xamante ne ngeen ñëw, ngeen ñëwaat, parce que dañ leen namm si kanamu écran et tout. Donc wax dëgg Yàlla di nuyu nag tamit waa Marodi ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñoo produire série bi. Te nekk nañ maison de prod boo xamante ni ñëpp xam nañ ko si Sénégal, si àdduna bi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi def liggéey bu rafet. Di nuyu scénariste bi Mohamed, di nuyu suñu réalisateurs yi ak acteurs yi nga xamante ni ñëpp ñoo nekk si biir Babel. Wax dëgg Yàlla ku si nekk am nga rôle bu important booy jouer si série bi. Bu ku si ba si ba si bu ci ku ndaw ba si Bousso ba ci Pandiouga. Donc ku si nekk rek yow élément clé nga si série bi. Mënuñu wane kii te absence kii du feeñ wala affaire yooyu noonu.
Oui.
Donc Babel daal sama deuxième famille la.
Waaw.
Donc wax dëgg Yàlla ba nii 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 may wax ak yow, dañuy déggante chaque jour groupe WhatsApp bi, dañuy def ay sorties, dañuy def planifier genre Babel nañ ko mën a def ba mu def nii ba mu def nii.
Sa deuxième famille la.
Donc si rare na daal si ay série, si ay acteurs yoo xamante ni dañoo déggowee noonu. Donc mi ngi noonu daal.
Comme ni nga ko waxee, sa deuxième famille la, waaye ngeen dugg ci famille, jël li nga xamante ne famille ñu ngi koy dund, indil ko sénégalais, te yaakaar naa ne lépp lu ngeen di joué rek lu nit yi di dund la ci biir kër gi. Naka ngeen doon dundee retour yi?
Effectivement, parce que boo xoolee li tax mag ñi bëgg ko, maanaam li yaru démb lañu gars yi andiwaat, muy Pa Ndiouga, le fait que mu bëgg di dajale njaboot, comme ni ko si générique bi, si ni ko générique bi waxee, dajale moo dajale njaboot doom rëccu la.
Oui. Bien sûr. Générique bi.
Yaa ngi comprendre? Donc loolu dañ ko gëj a gis si kër yi.
Bien sûr.
Ëtt bi, xam nga ëtt Babel, gars yi ñëpp nekkandoo si cere bi, affaire yooyu noonu. En fait dafa rare si famille sénégalaise léegi. Ku si nekk mi ngi sa appartement, kii mi ngi fii, mi ngi fii, mais kër famille rare na léegi gars yi di booloo, di déggoo, di dajaloo, affaire yooyu noonu.
Oui.
Ku si nekk tamit wane nañ sa personnalité, sa jikko ak li ngay incarné quoi. Parce que kër bu nekk boo demee am na benn Nabou Guèye bu fa nekk boo xamante ni moom day ruube rek, day na ba wuju peccorgo la boo xamante ni moom maanaam bëggul jàmm quoi.
Bien sûr. Day ruube.
Famille boo dem di nga fa gis benn Fa wala benn Khalil wala benn Sadiq wala benn Bakir, benn Omar, genre lépp statut bu nekk rek boo demee si benn famille di nga ko fekk. Donc looloo tax mu mën a mu marqué nit yi, surtout mag ñi, parce que ak yar bi ak teggin bi, amul mot bu vulgaire, amul mot bu kii. Donc mi ngi noonu daal, Babel daal RAS waaw.
Mi ngi noonu. Ma taxaw tuuti ci sa rôle, ndax it joxe nga ci exemple ak jàngale bu am solo ci ñi nga xamante ne ñoo di ndaw ñi. Léeg-léeg Yàlla day bind nit boole ko ci famille, famille bi am doole, beneen famille bi am ni mu demee, waaye teewut yaa ngi am gëm-gëm ak jom, gëm ni yaa ci war a génnee sa yaay. Message boobu lan nga ci mën a jox sénégalais ak ndaw ñi nga xamante ne aussi ñooy bàyyi xel Tidiane?
Effectivement. Waaw, message boobu mën naa ni en temps normal sax ñun ñii jeunes yi ku si nekk yaakaar naa yaa ngi koy dund, parce que yaa ngi juddu fekk sa yaay di góorgóorlu, donc yow yaa ngi bëgg def lépp pour génne ko si situation yi mu nekk. Bu nekkee si situation yu metti wala bu bañ a metti metti yu moyen wala dara, mais yow yaa ngi koy bëgg dundal beneen vie boo xamante ni amaana moom dundagu ko.
Bien sûr.
Donc lu tax tey amaana rôle bi marquant mooy le fait que man ma bàyyi sama jàng pour jàppale sama yaay si affaire du jën yi, parce que man dama doon jàng. Boo xoolee ñoom Insa ak ñoom Omar, à un certain moment si bac bi maa leen doon jàngal. Ba si Insa sax ren am na bac sax moom. Mu may félicité, mu ni ma yaa fi jaar genre comme si série bi quoi en fait.
Ndeysaan.
Maa leen doon jàngal et tout.
Bien sûr.
Léegi Yàlla def tey sama papa xam nga nekk ñu njaaj di nax ay gars yi ba gars yi naroon ko fi tëj, ba sama yaay jël ay takkaayam jaay ko. Loolu moo ko génne prison. Léegi sama yaay bi mu jaayee ay taxaayam, après mënutul woon def dara lu dul lan jéem a góorgóorlu. Si la commencé jaay jën. Après man tamit mënu ma ko woon seetaan. Jaay jën mi metti woon na, ma ne non, man bàyyi ma jël sama jàng bi tegee ko nele, ma dem jàppale sama yaay quoi. Parce que man rek la am si doom. Donc man bu ma ko dimbalul, kan moo koy dimbali? Donc c'était normal ma dem géej, xëy nekk mool, nekk xam nga di ko gérer, di ko lijjanti ba voilà quoi, ba sant Yàlla manqué wul dara. Donc ñu ngi góorgóorlu daal, suturlu ba kenn yebuñu.
Joxe nga ci exemple que nit ak dayo boo mën a ne ak niveau d'étude boo mën a toll, amul waruma mën a jàppale sama yaay. Foo toll, fu sa yaay soxlaa, war ngaa ko mën a jàppale. Doo xool say diplôme, doo xool tur bi nga am, doo xool ni la nit ñi di bàyyee. Loolu wane nga ko ci série bi.
Waaw, amaana yaay sax yaakaar naa su amul woon yow doo juddu bay raam, dox, di jàngi, di lekk, di tëdd fu nooy. Maanaam loolu yëpp sa yaay moo ko def si yow. Donc ëmb la 9 weer, benn jour ñëw bëgg ko rey yow amat wareef la, wareef la quoi, amul ay.
Mais oyof bi nga ci jàngale, am na ñoo xamante ne am nañu rëy bi dund ak yéen ni seen yaay.
Waaw, non, am na. Am na ñoo xamante ni nii tey rus nañ Jaay jën amaana wala dem sax marché jëndal seen yaay jën, loolu rus nañ ko. Astamaak nag yow nga bàyyi sa liggéey, sacrifié wu dem nekk mool di ko di jàppale sa yaay. Y a des personnes yoo xamante ni loolu boo leen doon rey sax duñ ko def. Dañoo xamante ni bu seen yaay ne woo leen wala dara rek, commencé nañ waxtu ñaxtu kërëb kër affaire yoonu, alors que yaay du moroom.
Dëgg la.
Yaay wax dëgg Yàlla, lu ko loo ko defal rek yow doo ko réccu.
Doo ko réccu.
Waaw, doo ko réccu quoi, franchement.
Mi message bu am solo ci ñu gën a taxawaat ci suñu waajur bu baax a baax a baax, waaye aussi ci leneen ba tey rek nga xamante ni si sa rôle la.
Effectivement. Dëgg la.
Sénégalais aussi ñu bëri dañ see gis sa bopp muy si wàllum relation bi nga xamante ne dox na sa diggante ak Khady Thiam. Avant loolu nga am sa xarit mu bëgg ko, loolu tamit mu mel ni histoire bu ngeen nettaliwaat la ci biir film bi.
Effectivement.
Ousseynou nekk sa xarit bëgganteeg nit, nga xam loolu dem ba si bi mbëggeel bi retourne. Lan nga ci mën a expliquer Sénégal?
Waaw, nan laa ko mën a expliquer sax, maanaam Ousseynou boo xoolee dama naan faral di wax naan du sama xarit, sama doomu ndey la. Sama yaay dama ko daan wax, dama ko daan wax sama yaay, dama ko daan wax sama papa, dama ko daan wax Khady. Début bi bi mu bëggee maak moom ñu nekk, dama ne ko lii genre man concevoir ma ko parce que man mënumaa war sama xarit, sama doomu ndey, sama frère la quoi, tu vois.
Bien sûr.
Li tax déclic bi am, bi may dem ke ñoom Ousseynou, dama demoon pour souhaiter ko genre heureux ménage, affaire yooyu noonu, parce que man bëggoon naa, bëgg naa Khady, Khady bëgg na ma, mais man ma bañ a yàq sama diggante ak sama xarit moo ma gënaloon que ñoom ñaar ñu kii. Léegi bi ma ñëwee kër ga, c'était pour féliciter ko. Bi ma ko féliciter nag bay dem, si le problème bi am affaire blouson bi. Parce que moom xamoon na que ni man maa Khady ñu ngi doon gisante, affaire yooyu noonu waxuma ko. Ba pare dafa ndoroon venger wu si Khady en fait, dafa ndoroon teg ma, voilà, faj mer.
Faj mer. Takku faj mer.
Léegi nag man tak faj mer boobu noonu ba ma ko comprendre laa taxaw nag dëggal sama bopp ni ko du ma bàyyi yow mii si sama xarit ma yàq sama diggante ak yow, man moo ma gënal ko yow ngay fowee Khady Thiam. Parce que deret moo gën a fort que amitié quoi. Dañuy waxante dëgg. Léegi nag bi loolu amee après saa yi tax dóor ma affaire yooyu noonu, après man ma dem dëggal sama bopp, jël li ma moom loo xamante ni tey def ma bëgg ma bëgg ko et voilà quoi.
Ñu bëri dañ ci am gis-gis boo xamante ni jàpp ni war la, trahison la, waaye lan nga ci mën a expliquer ci mbëggeel, ndax mbëggeel mooy dikkee nit ci nu ne.
C'est l'amour qui a triomphé. Waaw, mbëggeel moom fu ne lay duggee quoi. Wax dëgg Yàlla man mënu ma ko woowee trahison. Bu fekkoon trahison la, day mel ni tey sama xarit may ànd ak moom muy sama meilleur ami wala sama frère, ma koy suufu di génn ki muy génnal, loolu mooy trahison. Mais tey dama demoon doon ko souhaiter un heureux ménage. Mais bi ma xamee ni que ay intention am c'était négative, après man tamit j'ai pris les dessus. C'est là ni ko je vais comment dirais-je, nan phrase bi lan laa ko wax ci sax, je vais tuer l'amitié pour l'amour. Comprendre nga?
Oui.
Donc dama bëggoon def Khady moo taxoon ma réagir noonu. Donc tey aussi tamit mbëggeel, tey boo bëggee nit, nit ki bëgg la, mu leer na ni que yéen ñaar bëggante ngeen, donc lépp lu ngeen mënti def pour nekk rek def leen ko, parce que genre l'amour avant tout quoi. Waaw.
Léeg-léeg nit joué dara ba pare am ci ay retour, séquence boobu yan retour nga ciy jot?
Waaw, jot naa si ay retour, te man li ma si gën a jaaxal mooy en temps réel yow da nga naan Tidiane moo tooñ Ousseynou, mais gars yi man lañ faral en fait.
Waaw.
Li gën a garaaw maanaam gars yi faraluñu Ousseynou, mais man lañ faral, même si commentaire TikTok yi bu ma rombee si mbedd bi feneen ak feneen, gars yi dañ naan ma Ousseynou na topp fële, ñun yow lañu àndal.
Ok.
Genre kon nga war a xam ni que mbëggeel bi nga xamante ni moom laa am sama diggante Khady, donc c'était réel ba nit ñi xam nañ ni ñaar ñi ñoo war a nekk. Ba mujj gi après ba gars yi commencé naan ma yow sa yaay na la bàyyi nga kii ak kii affaire yooyu noonu, ba moom sax day romb si mbedd ba gars yi naan ko bàyyil Tidiane mu tax Khady affaire yooyu noonu, mu ñëw di ma ko wax, mu naan ma Tidiane sonn naa man nga ah mère gars yi li raisonnable leen la ñuy wax billaay.
La ñu wax aussi ci loolu aussi gis nañ ñu bëri ñoo xamante ne aussi gisaat nañ seen bopp ci ba ñu waree dem ba toll ci takkante, ndax bëri na ñu muy dal bu ñu demee ba toll foofu waajur yi opposé wu taxaw ne loolu du am. Loolu aussi lan nga ciy wax parents yi nga xamante ne souvent dañuy teg métit seen doom ci loolu te duñ ci bàyyi xel?
Bon, man de wax dëgg fa Yàlla, man moom man je pense que ni loolu ça doit être révolu quoi, parce que nekkatuñu si jamono yi doo sëy kii doo sëy kii, Ndongo Lo way na ko yàgg, comprendre nga? Donc amul ay géer géwal affaire yooyu noonu. En fait loolu c'est révolu quoi, parce que nit Adama ak Awa la sàkk, sàkkul ni Adama géwal la, Aram lii, Awa lii la wala lee, comprendre nga? Donc Yàlla mi nga xamante ni moo ñu bind wàcce ñu si suuf pour ñu jaamu ko, donc ñun waruñu def leneen lu dul topp li nga xamante ni moom la ki. Mais y a des choses yoo xamante ni nag suñu ay ancêtres si yenn xeet yi, maanaam loolu ba ñuy dee amaana sa lu dañ, parce que ba léegi nii am na y a des castes yoo xamante ni nii genre tey doo leen rax, ñoom seen biir ñooy sëy, Affaire yooyu noonu, man li may wax rek, loolu mënu ma ko dindi quoi. Mais li may wax tamit mooy maanaam loolu amul sens. Parce que kenn xamul tey fu wërsëg du jógee, kenn xamul, voilà, kii bu sëyee kii ndax dina si ubbeeku wala du si ubbeeku wala genre affaire yooyu noonu. Donc ñun ñëpp ay jullit lañ en fait. Ñun ñëpp dañuy dellu nekk ay jullit. Donc je pense que ni ay kii du sëyee kii, kii du sëyee kii, loolu war na nekk loo xamante ni dañ ko war a révoluer quoi. Dëgg fa Yàlla.
Macha Allah, mi message bu am solo ci ñi nga xamante ni ba tey rek ñoo ñuy bàyyi xel à travers Sénégal Buzz 221. Waaye ci Babel ngay joué, comme ni ma ko waxee, saison 1 bi ba mu jeex. Lan moo la gën a marqué ci série bi?
Li ma gën a marqué ci série bi mooy expérience bi bokk ak ay ñu mel ni Bakir, ñu mel ni Nabou Guèye, genre ñu nga xamante ni yàgg nañ ci toile bi. Ñu mel ni Pa Ndiouga nga xamante ni mooy sama maam, maay premier sëtam. Donc li gars yi di bañ naan noo xaw ma la ma tax saa di toog ak fu man foo xamante ni toog fa yeneen sët yi. Mais genre bokkul woon quoi en fait, parce que man maa doon premier sët bi ba pare, jikko bi nekk ci moom la gis ci man. Te gars yi daan loolu ba gars yi daan wax naan sax yow yaakaar naa la doon affaire yooyu noonu. Donc loolu moom mu si gën a marqué, ak le fait que tamit gars yi suudewu, bëggante, mag yërëm rak, rak respecté mag. Gars yi dañuy toog dégg jékki Pa Ndiouga woo la: "Allo Tidiane, si loolu ne yaa ngi si jàmm, gëj naa la dégg." Après Sadikh woo la, xam nga, sa yaay woo la, affaire yooyu noonu. Maanaam déggante boobu ak yëg-yëg boobu noonu rek, man en fait man moom si marqué quoi. Parce que y a des projets yoo xamante ni da ngay def projet, projet bi jeex. Su projet bi jeexee, jeex na. Doo dégg kenn, doo gis kenn.
Waaw.
Mais bii en fait li tax mu marqué ma mooy esprit famille bi nga xamante ni moom la ñuy joué. Moom la ñuy wane. Wax dëgg fa Yàlla, moom la ñuy wane. Xam nga, ñoom Xalil, jigéen ñi tamit waaw bëgg ñu seen bopp, ñoom Layla, affaire yooyu noonu dañuy déggante souvent. Semaine passée la gars yi demoon benn sortie sax. Genre Île du Saloum. Ñoom ñëpp, mais y avait des manquants, man mujj moon dem parce que dama doon inaugurer sama resto bi nii. Mooy fi ma leen indi nii.
Waaw.
Donc muy le Saint-Louisien, wax dëgg Yàlla. Muy benn projet bu bees boo xamante ni teg naa ko. Mi ngi commencé avancer, affaire yooyu noonu, di ñaan Yàlla tamit Yàlla sottil ko si jàmm quoi. Voilà.
Xam naa dinaa si ñëw tuuti ñu gën cee yaatal Saint-Louisien ci li nga xamante ne mooy bërëb bu yàññi bi.
Effectivement.
Waaye aussi sànq wax nga ko ci say kàddu.
Effectivement.
Ci sa diggante ak Ousseynou, da nga préféré woon tuer l'amitié pour sauver l'amour. Ci loolu nag, sénégalais ak ay gis-gisam, ku ne ni muy gisee, ñu bëri nag jàpp ni loolu ci film bi dafa dëggu sa diggante Khady. Relation bi moom, gars yi ñu ngi leen koy jiiñ de, loolu lan nga ciy wax?
Ndax relation man ak Khady si dëggantaan dafa kii.
Dafa nekk, waaw, parce que parce que gars yi moom ñu ngi koy confirmer de.
Non, Khady sama rakk la, wax dëgg fa Yàlla. Khady moom Waaw, maanaam tey jii day mel ne rek ñu gis Khalil ak Fa.
Waaw.
Ñu Khalil ak Fa si biir si vie normale bi dañuy génn wala dañu marié wala dara.
Oui.
Maanaam loolu c'est normal gars yi wax ko. Parce que dañuy y a des gens yoo xamante ni, parce que am na quoi, y a des gens yoo xamante dañuy jouer rôle. Après ñoom ñu mujj bëggante ba takkante wala affaire yooyu noonu. Mais Khady ak man genre demeewul noonu dans la vraie vie. Ku nekk mi ngi si côté am di gérer. Ñu ngi déggante sax bëriwul noonu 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 trop. Donc relation amicale nañu sekk ma ak moom. Sama rakk la. Et voilà quoi, di ko ñaanal tamit Yàlla lafal ko cat. Si li mu projet bi mu dund, muy salon bu mu ubbi tamit, Yàlla may ko si xéwal. Donc mais li gars yi di wax moom, gars yi li ñuy wax mënoo leen ko tere.
Waaw.
Mënoo leen ko tere. Yow da ngay jël rek, yaa am gën a xam, jël ko, xam ni que genre c'est normal ñu wax loolu parce que da ngeen di gis ci télé bi, yaakaar nañ ni peut-être dans la vraie vie noonu ngeen mel. Alors que c'est pas le cas.
Kon sénégalais yi dute woo loolu moom fu mu ne nii.
Non, loolu kay mosul am sax. Loolu kay moom mosul am.
Xam nga gaa groupe topp kaa dañoo garaaw, dañuy xëy léegi indi groupe bi ne Tidiane yónnee na groupe.
Gars yi de, ah, guro kay, guro boobu de xaw ma sax fan laa ko nar a jëlee.
Nga ni.
Billaahi.
Mais aussi sànq taxaw naa ci tuuti sax ci la Saint-Louisienne bi nga xamante ni tey fii lañ nekk.
Le Waaw.
Le Saint-Louisien ah. Xam nga damaa añagul, xaw ma damaa sonn.
Non, benn la rek.
Lépp lépp benn la. Muy bërëb bu yaañu boo xamante ni tey, comme ni nga ko waxee, projet la boo xamante ni bi nga ko indee yàggul. Lan nga ko indil pour sénégalais yi ak ñii seetaan bëgg a xam le Saint-Louisien lan lay def?
Waaw, de base le Saint-Louisien bi amaana espace détente laa ko bëggoon def, parce que fi ñu nekk nii fii laa dëkk, fii la sama studio nekk. Man photographie la, photographe la en temps réel.
Oui.
Vidéaste aussi. Léegi nag dama ni xalaatoon espace bi sama espace court la woon. Ma ni bon, y a des gens yoo xam ne dañuy ñëw di photo, commander brioche dorée, affaire yooyu noonu, lekk si biir studio bi et tout. Ma ni pourquoi pas ma créer benn espace détente boo xamante ne wala ay clients yoo xam ne dañuy ñëw di fekkante. Léegi pour kenn mën a toog xaar sa morom, mu toog foo xamante ni fu confortable la. Idée boobu laa njëkkoon am au début.
Mais bi ma demee ba gis ni que ak relation yi ma am, ak peut-être école yi nga xamante ni ñoo ma wër, ñaari Cheikhul Khadim yi nekk fii, ma ni pourquoi pas ma def ko benn genre mini resto boo xamante ni damay gën a basé wu si affaire livraison, affaire yooyu, et cetera. Après si la gëm rek, xam nga, jël li ma yoroon def ko si.
Oui.
Et le Saint-Louisien, au passage, dañuy jaay añ, dañuy def service traiteur. Donc ay anniversaire dañ leen koy gérer, ay mariage dañ leen koy gérer, parce que ñi nga xamante ni ñoom laa engagé ñu may toggal, wax dëgg Yàlla ay diplôme d'état lañ yor te mën nañ li ñuy def.
Oui.
Donc dañuy jaay fast food.
Waaw waaw.
Donc y a tout, y a des boissons, y a des jus, et cetera, et cetera. Sur place aussi, voilà, ku fi bëgg def anniversaire feete ko fi, mën na nekk. Ku fi bëgg def ay réunion, mën na nekk.
Oui.
Donc le Saint-Louisien daal mi ngi fii pour ñëpp. Wax dëgg Yàlla, te ñaan ak Yàlla ubbi ko feneen ak feneen quoi, voilà.
Comme genre maam yi nga xamante ni ñoom Ndar lañ takkee, buñ namee ceebu Ndar mi ngi fi.
Waaw, démb rek ceebu jaga, tey c'est bon la woon, suba mbaxalu Saalum la, leneen ak leneen.
Dégg nga lool.
Donc on fait du tout.
Kon ñi namm ceebu Ndar jaratul ñuy dem Ndar, nañ ñëw fii.
Waaye ban Ndar?
Ndar ak fii ci biir.
Waaye yow, le Saint-Louisien kay jeexal na wax la ndar ndar.
Waaw, jeex na de, wax na dëgg de, Ndar la de.
Loolu kay loo Ndar loo namm si crevette wala si jën, ñëwal fii. Billaahi.
Yaakaar naa ni ñi ñuy bàyyi xel aussi dañuy bàyyi xel aussi bu baax, tax Sénégal nit ñi dañoo bëgg lekk. Numéro téléphone bi nga xamante ne ku bëgg ñëw fii.
Waaw, numéro téléphone bi 77 la, 877 16 52. Ñu ngi Instagram, ñu ngi TikTok, ñu ngi WhatsApp. Donc foo ñu contacter wee rek, incha Allah dinañ la jox ay informations yu leer.
Waaw.
Comme ça yow nga mën a kii quoi. Te di leen wax aussi, le resto est ouvert. Donc tous les jours de midi à minuit, bu ngeen ñëwee, lu ngeen bëgg mi ngi fi.
Oui. Waaw. Heure boo bëgg añ, boo wootee mi ngi fi toog di la xaar.
Waaye ak ay cupcake ak ay mini gâteau, ay leneen ak leneen, lépp am na fi.
Très bien.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi Ouest Foire, en face hôpital Philippe Senghor bi, waaw.
Oui. Damay faral di gëj a gis ndax man dama bëgg lekk, ah yooyu moom samay mbir la. Mais aussi di kontaan bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di jotaay bi nga xamante ne amoon nañu ko ak yow.
Amul benn problème. Dëgg la, dëgg la.
Ci tàggatoo dama koy faral di def saa su ne ak samay invité. Ñu gis aussi nga joué ko ci théâtre bi, sénégalais yu bëri aussi gën nañ la bëgg ci loolu. Taxawu bi nga taxawu sa yaay, cofeel bi nga am ci moom. Tey boo ñu doon defal benn waxtaan sa diggante ak sa yaay, lan nga ñu mën a partager ak moom?
Sama yaay si série bi?
Sa yaay réel.
Ah, sama yaay réel.
Waaw.
Bon, waaw, sama maman.
Parce que gis nañ cofeel bi ngay joué ci série bi ak moom.
Waaw, sama yaay moom, wax dëgg fa Yàlla, sama yaay la quoi, ndax bi may xale moo ma jur, xam nga, ma bëgg ko trop. Bi may xale mu sonn si man, xam nga, di ma jàppale, yërëm ma, mook sama papa yëpp. Te du ma wax sama yaay, sama papa du ma wax tamit, xam nga, te mu xaw a siis affaire yooyu noonu.
Di nga ko wax paa bi. Waaw, mais xam nga ñun Sénégal, ñun góor ñi moom dañoo faral mère yi.
Mais effectivement, tey Yàlla sax loolu la wax.
Noonu la demee.
Yàlla dafa ni ñetti yoon yaay doo si teg baay.
Loolu la wax, loolu la wax.
Donc yaay du ko ndaw. Te wax dëgg Yàlla nekk na ku ma yërëm, nekk na koo xamante ni bëgguma rango ñoom toxu daal.
Dëgg la.
Fu ma nee Ousmane, ma ne ko mi ngi nii. Même bu dee sax loolu laa yoroon las, dama koy jox toog, parce que yaay la quoi. Te nekk na koo xamante ni wax dëgg Yàlla dama ko bëgg ba ñëpp xam ko. Wax dëgg Yàlla, mu nekk koo xamante ni nag ñëpp la yemale, bëgg ay doomam ci mag ba ci ndaw. Donc sama yaay daal, leen laa koy ñaanal mooy gudd fan ak wér, te ñaan Yàlla tamit mu may ma loo xamante ne nii dama koy bettee ni ko: "Ah yaay, paasuma kaa ngi nii", wala ma bettee ko ni ko: "Yaay, sa kër." Loolu laa koy ñaanal daal, gudd fan ak wér ak fekkee njëriñu xale yëpp.
Moom moment yi la gën a marqué ci li nga dund ak moom lan la?
Waaw, mag sama yaay nag, wax dëgg Yàlla, on n'a pas vécu, genre dunduñu sama enfance, je l'ai passé à côté de mon père, parce que quand j'ai eu 7 ans si laa dem Saint-Louis, sama côté papa, ba ni may amee bac. Donc sama enfance, mën naa ni que genre je l'ai passé avec mon père. Mais sama yaay ba nii nii, loolu moo tax en fait tey jii su ma bëggee wax dara moom, si sama beau-père la koy jaarale wala mu jaarale ko si sama magu jigéen, ndax ruus bu ma ruus quoi, parce que on n'a pas vécu ensemble.
Ndeysaan.
Waaw, man sama mag bu jigéen moo am chance booba samay rakk, mais man j'ai pas eu cette chance là. Moo tax genre on est trop complice nag. Wax dëgg Yàlla, on est trop complice. Ba démb rek mu may audio naan ma: "Mais ceebu Ndar bi nu mu nalaay la ba léegi sa affaire yooyu noonu", genre tu vois, en mode chaque jour damay tooñ, tu vois. Du coup li ma gën a marqué, am na benn jour ba ma nekkee xale, mag sama mag bu jigéen ñu doon xëccoo. Genre sama yaay daf ma bëggoon quoi, genre ñu doon xëccoo, lan la woon sax, est-ce que du woon ciseau, xaw ma. Ñu doon xëccoo affaire, am ay gan nag yu nekkoon si salle bi, ñuy xëccoo maag moom. Mu ñëw, sama mag bu jigéen, genre mu ñëw xaw a gësam noonu affaire yooyu, ma jooy quoi, tu vois, en mode après mu jël ma, genre uuf ma si salle bi, si kanam gan yaa ngi toog, affaire yooyu noonu, mu uuf ma, xam nga, ndax ma wan en fait boobu man maa ngi yëg loo xamante ne nii amaana je me dis que ni yaay Kenn amul fayam quoi. Kenn amul fayam te wax dëgg fa Yàlla, ba may xale ba ni may nekkee mag, lépp lu ma bëgg ni ko yaay lii, mu taxaw si. Donc wax dëgg Yàlla, loolu daal bokk na si ay moments yoo xamante ne ni marqué na ma. Et aussi voilà, nekk na koo xamante ni mosul taay si taxawu njabootam. Xam nga, si di leen aar, di leen yiir. Boo defee dara mun la: "Ousmane, lii baaxul de, doo ko bàyyi def lii wala dara, affaire boo defoon lii moom may gënal affaire yoon noonu, tu vois. Donc mi ngi noonu daal, di ko ñaanal daal gudd fan ak wér.
Waaw, di partage loolu aussi muy lu am solo, waaye di gën a ñaaxaat ndaw ñi ñu gën a jàpp yaay.
Non, bien sûr. Parce que yaay du moroom moom. Wax dëgg fa Yàlla, lépp loo ko defal doo ko rëccu. Te di nga ko gis. Donc avancement la, te ñu naan àjjana mi ngi si suuf tànku yaay.
Oui.
Waaye li Yàlla lu wax tamit, genre maanaam dëgg la quoi. Te on a le droit de l'obligation du moins de suivre ça. Donc fonk leen seen i yaay.
Waaw.
Xam nga, yërëm leen, jàppale leen, te xam ni amuñu fayam.
Dëgg la.
Te mënuñu am lu leen sut si kaw suuf.
Ci kaw suuf.
Mënuñu am lu leen sut. Donc li ñu war a def rek mooy tarbiyu leen, respecté leen, te jox leen seen cër quoi.
Mais aussi ci photo bi tamit bëgg naa ñu taxaw ci tuuti, parce que événementiel yi day am, Tidiane disponible na ci lépp xew yeeg lu ko nit ñi soxla.
Effectivement, parce que man mën naa ni Marozik lañ gën a xam.
Ok.
Nañ njëkk a xam que Tidiane. Donc Marozik, wax dëgg fa Yàlla, boo ko tuddee Sénégal, ñi ko dul xam du bëri. Xanaa maire yi des fois. Mais jeunesse bi moom, wax dëgg Yàlla, di ko sant Yàlla tamit, xam nañ ma, xam nañ sama tur, xam nañ sama liggéey. Donc maa ngi yëngu si wàllum photographie, damay couvrir ay événements, ay mariage, baptême. Démb rek benn baptême laa demoon. Ce week-end j'ai deux yu ma war a dem aussi. Donc ñu ngi sant Yàlla, si kanam nii am na yu ma war a def aussi. Donc ñu ngi si lépp, ñu ngi si photo, ñu ngi si vidéo. Ku bëgg couverture mariage, événementiel, genre bureautique, ay photo corporate, professionnel. Boo fi ñëwee di nga ko fi am incha allah.
Di nga ko am. Macha Allah, ci kàddu yooyu xam naa laataa ñuy tàggoo du ñàkk aussi ñu nuyu suñu frère rek Omar Thiam, borom commune show bi nga xamante ne le 27 juillet la fële ca Bargny ah.
Waaw, waaw.
Waaw, loolu man yëgaluma ko, waaye man dama ko koy jàllaleel, amul problème.
Non, mais da nga koy comprendre parce que xam nga programme événement moo metti. Dëgg Yàlla, nekk na koo xamante ni ku ma naw la, sama xarit la, sama morom la. Mais dama ko nawloo.
Dëgg la.
Yàlla ko Omar nekk na koo xamante ni lébu la.
Dëgg la.
Te style de vie am da ngay xam ni kii en fait dépendrul si kenn. Xaarul kenn pour génn si boppam.
Dëgg la.
Ndax wax dëgg Yàlla, respecté na ñëpp. Simple na, am na yar, am na teggin, te bëggul kenn mel.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, événement moom bii di le 27, incha allah, fële sa Bargny. Donc maa ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw. Taxawu ko, dooleel ko, te xam ne jeune la bu am fulla, am jom, te bëgg liggéey. Te incha allah jour ba dinaa ko taxaw ba mu yëg ni taxaw naa ko si, incha allah.
Macha Allah.
Donc ñun ñëpp dinañ teew si kàttanu Yàlla.
Man yëgaluma ko, waaye dinaa ñëw defaral ko Damay ñëw, man damay ñëw, amul problème, suma frère la.
Mais yéen ñëpp a ngi si biir. Non, Incha allah, incha allah.
Mais ça fait un plaisir, Tidiane, ñu am ak yow jotaay muy kàddu yu am solo, waxtaan bi neex na.
Le plaisir est partagé, wax dëgg Yàlla. Dëgg la.
Aussi kàddu yi doon na kàddu njëriñ ci ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel, ñu bég loolu, bégaat aussi ci li nga xamante ni mooy disponibilité bi. Xam naa dama lay bàyyi rek ñu joxe dernière kàddu yi laataa ñu tàggoo.
Waaw, maa ngi tàggatoo ak gars yi di leen wax seen Tidiane mi ngi leen di nuyu. Te wax dëgg Yàlla, gis na support bi ngeen koy support ci réseau yi. Mi ngi leen koy delloo, wax dëgg Yàlla, et di ngeen gisaat beneen facette yu gën a, voilà quoi, yu gën a performant. Xam nga duñ leen décevoir, incha allah. Maa ngi nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa dëkkal ci kër gi, ci studio bi. Di nuyu sama cuisinière, nuyu sama artiste bi Nizi, di nuyu Karba, Adi, donc Mia, di nuyu ñëpp daal, ñëpp ñi nga xamante ni daal ñi ngi may bëggee, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di leen jox dëgg daje tamit ba yeneen affaire, incha allah.
Incha allah maam, ci kàddu yi am solo yi, di kontaan aussi ci jotaay bi nga xamante ni seqoon nañu ko ak moom à travers Sénégal Buzz 221, di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi. Mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc.
Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.